Tey nag ñëwoon naa ci li nga xamante ne mooy commission bi. Commission bi daje na. Bi ñu dajee, ñoom ci seen bopp li ñu wax, dañuy jël mbir mi jébbal ko plénière. Nun nag suñ position mooy àndun ci, ndax li tax àndun ci mooy dañu jàpp ne waruñu teggi li nga xamante mooy maraanu kiirlaayum Sonko. Nun àndun ci ca loolu, dañuy continuer di ko xeex. Duñu mas a arrêté suñu combat. Même bu ñu demee plénière it, danañ continuer suñu combat boobu, ndax nun dañu bëgg li ñuy wax ëllëg des ci PV yi, pour que génération yi ñëw ëllëg mën a xam ne bi lii amee, groupe Liberté et Démocratie lii moo doonoon seen taxawaay, mooy taxaw combattre, xeex pour que lii bu mu am. Non, li ñu bëgg mooy ñu bañ a yëkkati immunité parlementaire bu Sonko. Nun loolu mooy suñu taxawaay. Ci taxawaay boobu dañuy continuer di ko xeex. Lii nag sama position bi, position la boo xamante ne continuer bi xeex bi dañu koy wéyal, ndax loolu laa jotee ci ndigal bi nga xamante ne chef de parti yi nga xamante ne ñoo ma teg ci bopp groupe bi, loolu lañ ma digal, muy président Abdoulaye Wade, président Papa Diop mi nekkoon président assemblée, ñëpp xam nañ ne am na expérience ci wàllu Assemblée nationale, Mamadou Lamine Diallo tekki ak président Mamadou Diop Decroix mi nga xam ne mooy vice président groupe bi. Suñu combat mooy continuer défendre Sonko, mais suñu combat mooy continuer ne pas bañ a def maanaam politique gu chaise vide, mais ñu taxaw combattre ba ëllëg suñu nee lii danañoo xam ne opposition bi taxawoon nañ wax lii bañ. Loolu moo waral suñu tax am solo rek mooy ñu teew taxaw taxaw xeex, wane ni lii ñuy def nun opposition bi ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg, ca lépp luñ mën a def danañ ko def pour que plénière boobu. Plénière bi waxuguñ kañ la, nee nañ danañ ko jébbal assemblée. Waaw, loolu lañ wax. Comme nag loolu lañ wax, foofu rek laa mën a yem balaa neen wasalaam. Waaw, xam nga li xew, wax naa la ko. Dajee nañu toog, ñoom gis nañu ne ñëwul. Ñu wax ne léegi kon ñoom li ñuy def ñoom mooy jël mbir mi jébbal ko assemblée plénière. Loolu rek la ñu wax, amul la neen, ndax kenn Sonko teewul, kenn teewul. Nun nag la ñu wax mooy àndun ci tey, warul a dem plénière parce que àndun ci, ndax li wér ca wóor mooy mbir mi nun dañu jàpp ne tegewul ci yoon. Xam nga li may wax rek, nun côté boobu nun mënul see wax, ndax dañu yor groupe boo xam mi ngi tudd Liberté et Démocratie. Ay chef de parti ñu ne ci, président Ablaye Wade jiitu ci, nekk na président, nekk na opposant, am na expérience état, am na expérience opposition. Président Papa Diop nekk na président assemblée, nekk chef de parti, mais ñu ñëpp nangul nañ ko expérience am à l'Assemblée nationale. Mamadou Diop Decroix nekk na opposant, mais nekk na ay député ay yoon yoon, ñëpp nangul nañ ko expérience am parlementaire, ñëpp nangul nañ ko ak opposant. Mamadou Lamine Diallo tekki, ñëpp nangul nañ ko ak parlementaire, ñëpp nangul nañ ko ak opposition. Kon ñoom suñu décidé wax ne man mi ñu mandaté woon naa des ci commission bi, continuer le combat, bañ a def politique gu chaise vide, dama jàpp ne ñun dañuy continuer ci combat boobu, lancé boobu, pour que ñu xeex pour que dëgg feeñ. Dëgg gi mooy bëgguñu Sonko dem benn yoon ci plénière bi. Suñu bëgg-bëgg mooy ñu yemale ko.